Alhamdulilah rabbil alamin. Nga xam ne dogal yépp sa borom moo ko dogal, te mu dogaloon nu ñëw fii daaw, mu dimbali nu ba nu ñëwaat fi ren. Sëriñ bi nee na loolu moom ak cant gu wér la. Nee na ndax li muy gàtt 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 day am na ñu fekke woon daaw te fekke wuñu ren. Kon bu nu Yàlla mayee nu fekke waat ren nag, war nañ koo sant bu baax. Sant Yàlla nag nee na du alhamdulillahi rabbil alamin rek. Dangay seet la neex Yàlla te mu gënal ko ci yow, mu digal la ko, ngay jëfe loolee. Ne jëfe ndigali sa boroom yi, bàyyi tereem yi, loolu mooy sant Yàlla. Nee na kàddu yi nag noo ngi ciy jottali cantuk Cheikh Moustapha Fall Fadilou mi toog, moom mi nga xam ni mooy jëwriñu sëriñ bi di aw làmmiñam, te jottali na kàddu sëriñ bi ba mu jot sëkk te rafet lool. Mu jox ndigal Sëriñ Baara mu jottali cant sëriñ bi ak i ngërëmam ak i ñaanam, nga xam ni moom jeexul te neex na te doyul itam. Xanaa jataay bi moo yàgg rek te yitte yi bari ci jamono ji. Nee na Cheikh Moustapha mi nga xam ni taalibu Cheikh Abdourahmane Fall ci laala la, Babacar Guèye, nee na ñëw fii ngir wëllëre, nga xam ni wëllëre moom dafa rëy lool, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp ko ko sunu borom sopp moo waral mu ni ko lu ma bind lu ne yaa tax, loole wëllëre moo ko maye. Kon moo tax lii diggam ak sëñ daam mu jàpp ko ba ñëw fii. Li ci des nag mooy cantu sëriñ Daam Njaay. Sëñ Daam, cantu sëriñ bi ci yow day, Cheikh Moustapha Fall wax na la ko ba nga dégg ko, yaag mboolem li nga bokkal. Nee na nag nga xool ñi nga bokkal, ñi la féete kaw ak ñi la féete suuf, ñi nga topp ci seen kaw ak ñi topp sa kaw, ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi, kenn ku ci nekk rek seenu cant. Serigne Moustapha wax na leen ko ba ngeen dégg ko. Nee na da ngeen a am ndimbalal Yàlla, ndax kat ca bu njëkk sëñ Baara am na lu ci laal léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo déggee ñu naan dar manko, ñoo daroon sallallahu alayhi wa sallam. Bi saa borom dogalee nag mu yebalaat jamono Serigne Touba, ngeen ñëw daraat Serigne Touba. Kon yéen ndimbal ngeen am. Kon saa borom bi leen dimbali, ñoo ngi koy ñaan ci biir ndimbal li mu guddal seeni fan te wéral seeni yaram te dolli seeni wërsëg, amin, dolli seeni xewal baax a baax a baax. Fii de bi ñu fii ñëw, Serigne Moussa wax na leen ko, ñëwunu fi ngir ay kër, ñëwunu fi ngir wërsëg. Li ñu fiy seet daal, bi ñu ñëwee fekk ko fi, fekk nañ fi sunu alal. Loolu moo di ak taalibe. Ak taalibe ci la lépp ne. Serigne Fallou Mbacké nee na aka yi li muy bari bari, aka dim taalibe moo ci gën. Waaye te aka yi nag bari na lool, aka bari kër, aka bari wërsëg, aka bari njaboot. Nee na aka yi daal dafa bari lool, waaye ne li aka yi bari bari na, aka di taalibe rek moo ci gën. Loolu nu fa fekk nag te muy sunu alal, bi ñu ñëwee sunu xol seet na ci bu baax.
Nu ngi ñaan saa borom saxal leen ci te defal leen ci ndimbal. Ndimbal li nag moo di dimbali ndimbal Sëriñ Tuubaa bëgg lépp nu man ko te di ko jëfe. Lim bañ lépp nu tële ko ba doon ca jaar. Loolu daal mooy sunu ñaan. Jataay bii daal, sëriñ baa ngi ñaan saa borom jépp aajo ju fi waay indi ci barkeb Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, na mu ko bëggee, yàlla na ko ko Sëriñ Touba defal ci barkeb Maam Cheikh Fall. Sëriñ bi nee na sunu xol seet na bu baax a baax a baax. Nee na teewu déwén gi nag ñaan nañ ko Cheikh Mountakha Mbacké, ñaan ko Serigne Cheikh Jëmb Fall, ku fi teew ku ne ci barkeb Serigne Touba, yàlla na nga fi teewaat déwén te kenn bañ cee manqué, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati, sunu xol set na bu baax. Nee na su fekkoon du woon yitte yi nu bàyyi ginnaaw mbaa yi nu war a xëy suba, jëmunu fenn fu ëpp fii, ndax ci sëriñ bi lañ ñëwoon, ci sëriñ bi la ñuy jëmaat. Waaye nag yërëm njaboot gi ñu xëyoon ci tool yi ba wàcc ci ngoon gi, war a dallu ci guddi gi, war a xëyaat suba, ñooñu lañu am ci ñoom ak ñeewante. Waaye sëriñ bi nee na moom lii mooy sunu tool, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon nag yàlla na nu saa borom yàlla dimbali ba lim ñu sant lépp rek nu man ko te jëfe ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëfati. Ne Sëriñ Moussa jot leen kàddu yoo xam ne léegi nii Cheikh Mountakha Mbacké yeesalaat na ndigali sunu borom yi te jaar ko ci Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bu tedd bii. Dëkk bi day ñun di fi dëkk nan wattandiku di dal xorom dal nu. Xorom dafa am jàngoro joo xam ni yàlla moom na ko wàll amiin. Xorom moom daa dëkk ci ndox, miin ndox lool ba jàpp ni ndox mënalu ko dara. Waaye bu jógee jooraan de ba ñëw fii, bu laalee ndox dina xam ni ndox du moroomam. Loolu nag moo nu dal nun taalibe yi, bum nu dal nun taalibe yi, ndax buñ jegee sëñ bi dana koy miin, te miineel na yaar na ci ne soo amul ndimbal xeeb mbaa yeb, te loolu moom doo ko def mukk ci looy jëriñoo. Loo xeeb mbaa nga yeb ko doo ci jëriñ mukk. Te jege gënu jege sëriñ bi nag, bu nu amul ndimbal miinal da ci am. Moo tax sëriñ bi moom dànd ko di yóbbu sa àddiya, di siyaare ji, di wuy si ab woote, dellu ci liggéey ba di liggéeyaat. Loolu de mel na ni lu sore, waaye ndimbal la ci ab taalibe. Kon buñ dëkkee moom ci Tuubaa gii, nan xam li nu doon moom, ñun ñu fexee xam li nu doon moom. Boroom la moom, Sëriñ Tuubaa boroom la. Kon nan nangu mu moom nu, koo nangu mu moom la, lam bëgg danga cay ne, lam bañ danga koy sori. Kon nan góorgóorlu bu baax. Kon jërë ngeen jëf. Sa borom daal lépp moo ko moom te moo koy joxe. Noo ngi ñaan nag mu guddal fan yi te yaram yi wér lool te wërsëg yokk lool te lépp mu liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëfati. Sëriñ bi sant na bu baax. Mu ne kon bu fekkee amatuñ kàddu nuy sànni, ñu tàllal loxoy sëriñ bi ñaan, ñu dellu. Waaw, ñu war ay siyaare. Waaw.
Su ko defee maanaam am murit noonu lay mën nañoo doon joxe moo xam ne dara du yëngu waaye.